Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Gara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax yoonaa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Daan moom bi may plaqué moom moo Waaw, moom lañ jox victoire.
Moom lañ jox victoire. Ah, dama ci xam lu tax.
Non, dama xamaloo ko adduna da ngay entraîné ba dee, xam nga, préparation combat ay weeru weer, ñu ñëw bëgg laa yàqamteloo sa combat.
C'est pas normal.
Waaw, léegi man mu toll nii.
Grand combat baa ngi noonu diggante Xeeru Ngor numéro 2, Olympique bu Ngor la jógee, ak Paul bu Daaru jëf soogo nekk Kër Massar, mbaru Pape Demba, mbaru Cheikh Bass ak kan, mbarum Siteu bu Ngor, mbarum Boy Bawal. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo fii ci arène nationale. Gibson Production moo ñu foo drapeau Tafa Buuju la, Tafa Buuju bu Balla Gaye. Xeeru Ngor numéro 2, Olympique bu Ngor la jógee, ak Paul bu Daaru jëf soogo nekk Kër Massar, mbaru Pape Demba, mbaru Cheikh Bass ak kan, mbarum Siteu bu Ngor, mbarum Boy Bawal. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo fii ci arène nationale. Gibson Production moo ñu foo drapeau Tafa Buuju la, Tafa Buuju bu Balla Gaye 2. Cokkaas na ay komam daawul yàgg de moom Xeeru Ngor. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Xeeru Ngor, Xeeru Ngor, la ilaha illallah, mook Paul bu Daaru la dóor mu daanu Madou Thiam. La ilaha illallah, ma ngi koy chargé. Laay daw na jël, daw na jël, dóor, dóor cey. Xeeru Ngor moo bëggub xeex. Xeeru Ngor, Paul bu Daaru ña nga ca ba léegi. Xeeroog Paul di nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp, ñoom Abdou bu xarañ loo laay bu def Mor Jaxate tuuti ay Sarr Omzo bu Gargal le 19 juin, bu leen ko fàtte. Franc Soq, Franc Soq fii la arène nationale le 19 juin. Bébé Modou Lo war a dem fa la nga xamante ne moom mooy Caserta, tëgg fa lutte simple, teg fa 1200 euros. Le 26 juin, Ada Fass Tafa Mbër, door door Tafa Ada Fass Coly Faye, ma ne Ada Fass Tafa Mbër. Daw nañ songu la, songu nañ la, dañ lay songu, daanu nga, daanu nga ba ngay songu da ngaa jeex, ba muy songu dafa jeex. Daan na ko. Xeeru Ngor jëlaat na aliram, daan na Xeeru Ngor, daan na Mohamed, duma na ko, daan na ko, ah, duma na ko, daan na ko nag. Xeeru Ngor duma na, daan na, noonu la dem.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.